Aleykum salaam wa rahmatullah. Ginnaaw kàddu yi nga xam ne moo fi wàcc, muy kàddu yi cant, kàddu yi ngërëm ak kàddu yi soññee. Ñun suñu kàddu yi nga xam ne ñoo ngi koy yëkkati moom dafa jóge rek ci sëñ Afiya ak ci daayira bi, muy kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm. Sëñ Afiya itam moom wax nañu ñu wax ci turam, muy cant ak ngërëm ak ñaan goo xam ne moom ñaan na ko suñ borom ci barke borom liggéey bi mu faj aaju yépp ba yéene ju ci waay yéene rek nga am ci ngatandu. Ndax it seede gi tamit wax na nu ñu seedal leen ko, ndax daayira bi moom sëñ Afe wax na ne moom waxtu wu yitte ñëwee rek bàyyi nañ leen ci xel, te it séntu nañ leen ci, te it bi ñu wootee itam da ngeen a wuy si ci bépp yitte nag, muy ci koor gi, muy ci màggal gi, muy ci lépp lu aju ci ñi ci jumaa ji, loolu yëpp seen jëf ñëw na ci. Jëwriñ yi njëkk a wax itam daanaka buñ ci tuddee kenn wala ñaar rek tuddaale nañ ñëpp. Sunu jëwriñ mi ngi nii, sëñ Mbàkke Njaay, muy président fédération Touba Espagne. Kenn ku ne dégg nañ kàddu yi mu fi yëkkati, kàddu yi soññee, kàddu yi woote, kàddu yi cant. Te it sëñ Adi wax na ko léegi ci liggéey bu sell bu mag bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha moo ko tànnoon jox ko Espagne, ak ndam lu rëy loolu nga xam ne ci moom la ci Serigne Touba defal waa Espagne ak àdduna bépp sax laay wax. Kon ñun liñ ciy wax rek mooy soññee bu jëm ci liggéey bi. Sëñ Bay Saw mi itam kenn ku ne gis na ne indi na fi kàddu yoo xam ne kàddu soññee la. Ndax réew mi ñuy wax Uruguay, bu duggee ci réew mi, bu duggee ci liggéeyu daayira bi, ci communication la ko déggee. Ndax sëñ Bay Saw mi moom moo jiite maanaam cellule communication diaspora, daara ji nga xam ne tey président daayira sëñ Tuubaa yi ci àdduna bi yëpp dañ fay dajee. Moom mii man maa nga fa nekk fa ak moom, léeg-léeg ma yëkkati sama kàddu siyaare wax ci ne sëñ Assane Diop mi nga xam mooy ki nekkal daayira Muxaddamaatul Xidma. Te sëñ Bay Saw mii ñoom dañoo taxaw ci lëkkale mboolem fu daayira sëñ Tuubaa ne ci àdduna bi rek di jëwriñ ji rek, maanaam nga doon genn buum. Te foofee jàpp naa ne bu fa Muxaddamaatul Xidma di dugg ay kàddoom, ñi nga xam ñoo représenté sëñ Tuubaa ci àdduna bi di ko fa dégg, yaakaar naa ne ñëpp danañ wuy si, te yàlla na ko ñëpp dégg ba wuy si. Kon nag kàddu yooyu mooy kàddu yi cant yi ak ngërëm li. Liñ fi wax itam ci li jëm ci matériel bi moom dégg nañ ko. Jataay bii nag sëñ Afe daf ñoo waxoon daaw keroog bi muy wax sax de ñoom ñëpp gis nañ day wax bu mu jàgg mu soppiku, mu wóor ne kon lii fees na xolom. Te it man de man na maa seede ne fii yitte juñ fi wax fii buñ génnee rek sëñ Tuubaa dana ko saafara. Ndax sëñ Adi fii la toogoon daaw wax ne margu bii day romb ab 4x4 mu yëf sëf ko wàcc ay tànkam di lang, mu wax ca loola avant ñuy dellusiwaat fii oto yaa nga fa gaare. Yooyu jiite sëñ Tuubaa saafara na ko. Kon nag ñoo ngi jaajëfal ñëpp, di jaajëfal tam sëñ Cheikh Diouf mi bàyyi ko France ak waa Uruguay ni ñu ko waxee, waa Argentine ak Brésil, ñoom ñëpp ñu fi teew. Mboolem ñi fi teew daal ñoo fi teewal ñi nga xam ne teewuñu fi. Kon daal ñoo ngi sant, ñoo ngi soññee liggéey bi nag. Sëñ Abdou Lahad Maam Asta wax na yitte ji nga xam mooy yittey daayira bi. Yitte jooju nag woowaat nañ ci ñëpp, ni ko sëñ Adi waxe, ni ko sëñ Mbàkke ak ñi ko ñi ma jiitu waxe. Kon daal sant nañ leen, gërëm nañ leen. Fii moom sëñ Bass Abdou Khadir leeral na ko, wax ne liggéey bi bari la taxul nga liggéey ci, maanaam pësteef ak baax ak yépp a ngi fi, waaye sëñ Touba mooy tànn ñim ciy liggéeyloo. Kon nag ñi ci tàbbi nañ wóor ne nekkal nañ sëñ Touba fi ko gënal ci liggéey bi. Waaw, kon ñoo ngi ñaan yàlla liggéey bi yàlla defal ci ñëpp am ngatandu. Cheikh Modou Mountakha yàgg fi lool te ànd ko wér. Sunu jawriñ ji nga xam ne moo yor kàddu Cheikhul Khadim bitim réew, muy sëriñ Mamor ambassadeur l'islam, yàlla dëbb ko kàttan, ndax liggéey bi ànd na ci daayira bi wër ci àdduna bi, wane ko wax ci ne nañ ko delloowaat ci biir mbooloom sëñ Tuubaa mi ak ci daayira yi. Tey ngeen xam ne ña ko yor ay loxo yu sell la, yu set la. Man ñu fu ma gisul loolu du ma ci yëkkati sama kàddu. Loolu sëñ Maamoor leeraloon na ko. Kon nag liggéey boobu rek lañ doon soññewaat, di ci wootewaat, xam ne bis bi moom bisu kañ la sax laay wax, bisu kañ la, bisu gërëm la. Waaye nag nañ ko jàppe ab soññi, feddliwaat suñu laxasaay ci liggéey bi. Kon sëñ Abdou Lahad, xam naa ne kàddu yi moom dama koy gàttal rek. Waaw, bu ko defee jox sëñ Abdou Lahad Muxtaar. Waaw kay.
Rafet na.
Jotati na. Ñu sant Yàlla bu baax nag. Niñ ko fekkee ren jii, fekke woon ko daaw, di ñaan Yàlla sunu borom fekk leen ñu ko déwén. Di ñaan Yàlla sunu borom te may ñu wér ak fan wu gudd, defal ñu xéwal yu baree bari, may ñu alal yu bari nag yuñ mën a def toolu Sëriñ Tuubaa bi. Ndax mel na ne alal ak wér baax na ci nun, ndax suñu wér gii Sëriñ Tuubaa lañ ko bëgg a jox, suñu yittee poos ji tamit fekk lu Sëriñ Tuubaa yittewoo ñu def ko ci rek la ñuy wër. Kon nag war nañoo wér, war nañoo am xaalis. Te seytaane mi fab bi luñ bari bari bari, Yàlla bu ñu fab bi, Yàlla ñu doon rek taalibe Sëriñ Tuubaa yi, Sëriñ Tuubaa nangu suñu taalibe. Te liggéey bi tamit Yàlla bu ci seytaane amu yoon, Yàlla buñ ci gis suñu bopp tamit, Yàlla nañ ci gis sëriñ bi rek ci bàkki Seexul Xadiim. Kon dañuy yëkkati kàddu gu mujj gi jox ko Sëriñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar mi nga xam ne moo wax turu Sëriñ Afiya ak turu daayira Muxaddamatul Xidma yëpp, waaye di jote ay cant bu wër nañu ko daa def di baaxoo defee sëriñ Maam Mor Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, nga xam ne liggéey bi ab liggéeyam la, te waxtu wu nekk lu koy yaatal, lu koy yëwénal, man koy dox, man koy wax. Ndax noonu ñu ko waxee rek, bañoon na ko ba juróomi ay ndaw ànd na ñu wër ci taalibe sëriñ, ci daayira Sëriñ Tuubaa yi ci àll bi, ngir bëgg boobu jafe-jafe yii nga xam ne dañuy soxla dara mu mën a ñàkk mu jeex, ba taalibe yi xam ne daayira Sëriñ Tuubaa yi ñoo war a mën a yor lépp lu yittewoo jumaa ji. Kon looloo taxoon yitteem, gis-gis boobu la ca amoon. Sant Yàlla nag, ndax bari na ñoo xam ne dégg nañ wooteem bi ba nam ko doon waxee, ña ngi koy jëfe noonu. Kon ñu ngi koy ñaanal Cheikh Mamadou moom Cheikh Mame Mor Cheikh Mamadou Mourtala, Yàlla suñu borom yàggal ko fi tuural ko ba li muy yéene liggéey Sëriñ Tuubaa ci toolu Cheikhul Khadim bi mu eggale ko ci bàkki Cheikhul Khadim. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di jox Sëriñ Abdou Lahad bu noppee ñu def ñaan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp ci turu Serigne Afia Bousso mi nga xam ne moo jiite daayirat Muxaddamatul Xidma, di yëkkati suñuy kàddu ci aw làmmiñam, donte nag lot nañ ci lool, ngant dab ko, ndax xam ngeen ne waxtu wi dafa jot te mënta ñàkk a dem taxawee ji liggéey bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi di taxawuloo, muy jiite ji jumaa ji. Mu digal nu bu waxtu wi jotee ñu sànni ay kàddu yu aw turam. Bala ñuy sànni kàddu yooyu it, dañuy dogal ngànt sunu mbokk sëriñ Abdou Lahad Thierno mi ngeen xam yéen ñëpp, nga xam ne Yàlla def na lu bari moom lañ daan yebal ci yéen, ñuy ñëw di toog ci yéen, di leen fekk ci barab yi ngeen nekk, di wax ak yéen ci turu daayira bi, di ko ànd ak sëriñ Assane mi ngeen xam ko bu baax a baax. Yàlla dogal tey jii ñu amoon ndajem famille moo xam ne ñun ñëpp dañ caa waroon a teew, moom nag mu nekk njiit ci liggéey boobu, ñun ñëpp ñu sàkku ci moom mu dem teew fa, ci teewal fa jëmmam, waaye teewal fa suñuy jëmm nun ñi nga xam ne ñoo seq liggéey boobu bépp. Diis na nag sax sax lool ci moom, waaye nag yoonu murit moom bu ndigal xasee jóg rek, lu mbir diis diis des koy jëfandikoo, te moom ci ñoo ñuy la bokk. Kon ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, di rafetlu jataay bii lool, di ñaan sun borom tabaraka wa taala ci barke Cheikhul Khadim mu def ko muy jataay bu mu sun borom nangu, jataay boo xam ne bu Sëriñ Tuubaa nangu liñ fi yëngutu la bokk, te am nañ ci yaakaar bu baax a baax, mën naa wax sax ne yàqin lañ ci am. Di dellusiwaat tuuti rek ci kàddu yi nga xam ne jot na fee jib, di sant ñi nga xam ne yëkkati nañ ko fi ñëpp, muy kàddu yoo xam ne rafetlu nañ ko lool, doon na kàddu yoo xam ne doy na sëkk ab soññee, daanaka jërutoon teg yenn kàddu, dafa tolloog rek ku wax jox la faaw nga jéem a fexe ba dajale ay wax delloo ko, waaye mel na ne luñ fi waroon a wax ci ay soññee, luñ fi waroon a wax ci ay daggee, luñ fi waroon a wax ci ab diisoo ci suñu diggante, lépp wax nañ ko. Kon jërë ngeen jëf. Danaa del si tuuti rek ci lu mel ne mbokk doon wax léegi ci mbirum jumaa ji, muy sëriñ Sow mi, sëriñ Bay Sow mi wax na dëgg, lépp lu mu doon ci Touba rek jumaa jee tax. Bu ñu seetloo sax Touba qualification yi fi njëkk am yépp ci jumaa ji la jóge. Ki fi njëkk a nekk maçon ci jumaa ji la ko jànge, ñi fi njëkk a nekk plombier ci jumaa ji lañ ko jànge, ñi fi njëkk a nekk électricien ci jumaa ji lañ ko jànge, ñi fi njëkk a nekk ay carreleur ci jumaa ji lañ ko jànge, ñi fi njëkk a nekk ay ferrailleur ci jumaa ji lañ ko jànge, ñi fi njëkk a nekk lépp lu di liggéey yu ñuy liggéey ci jumaa ji lañ ko jànge. Leneen la ca topp, Jumaa ji moo fi indi am ndox ngir ñu mën a defar jumaa ji. Wax na dëgg. Forage bi fi njëkk am 1948 lañu ko bi muy forage su Daaru mën naan bee. Jumaa ji moo taxoon ñu andi ko fi. Lu ko jiitu ñeenti citerne lañ defoon ci li wër jumaa ji. Bu nawetee ñu di ko root ci déeg yi di ci ba mu fees dell. Benn baa ngi ci kër sëñ buntu kër sëñ Fallu ba léegi. Amoon na kër buntu kër sëñ Murtala, amoon na buntu kër sëñ Mbàkke Madina, amoon na fii kër sëñ Tuubaa gi nekk. Yooyu lañ daan root daan ko def. Kon ndox jumaa ji moo ko andi Tuubaa. Marché bii itam di barabu liggéeyukaay, sëriñ bi moo woote woon jumaa ji nit ñi ngir nit ñi di ko julli si. Boobu dëkk bi tollagul nii mu toll, mu bëgg nit ñëpp di julli si ajjuma, mu def samp fi marché Ocass di ko woote ajjuma ngir nit ñi ñëw di man di julli si ajjuma. Bi jumaa ji noppee it lañu la raay bii nga xam ne itam moo fi njëkk ci aw yoon, moom jërul ñu di ca dellu. Yéen ñëpp xam nga ne moo doon galgal bi tubaab yi defaloon Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye joraay jumaa ji ko fi tax a ñëw, muy chemin de fer bi. Bi tëli amee itam, tëli bii jumaa jee ko fi indi. Preuve bi mooy ba mu jógee Ndakaaru ci buntu jumaa ji la yemoon sax far dellu doon feneen. Loolu ñun ñii di gone sax fàttaliku nañ ne bopp tëli bi nekk ci buntu jumaa ji. Kon lépp lu mu mën a doon, li mu wax nii ne lépp jumaa jee ko waral, kon lu ngeen fi gis jumaa ji moo ko waral. Ñu njëkk a jàng oto sax ci jumaa ji lañ jàngee oto, kon dawal oto sax ci lañ ko jànge. Kon lépp rek jumaa ji la. Wax na dëgg, jumaa ji mooy lépp, ndax moo doonoon bëggu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne sëñ Abdul Ahad Mbàkke wax na ni di sunu kilifa ñun ñëpp, waxoon na ne ak bëggam ñett lañ ci mas a xam, waaye leneen lu ko waaye mas a jox tegal foofu la lay def. Kaamilu alxuraan rek nga ko daan yëkkati jox ko mu ne la mu nangu ko ci ñaari loxoom, waaye leneen lu mu mën a doon tegal foofu la lay wax. Ak bëggam nag yim ci digle woon, jumaa ji moo ci jiitu woon. Xam ngeen ni jumaa ji diglewu ko sax yem ci, waaye dafa dox jëm ci ba taxawal loo xam ne nii ba mu ko fi bàyyi ca jamono jooja mënoon naa defar jumaa ji. Bu ca ay yàqu duggutoon yi ngeen xam yéen ñëpp, kon loola mooy doon defar jumaa ji. Waaye yàq googee nag suñu ndimbal la, ndimbalul taalibe yi ñëw ginnaawam la, ndax bu amutoon kon ñeneen ñi ña jiitu woon ñoo ciy jiitu seen loxo, kon wa saabixoon saabixoon rek la ñuy wax. Waaye kon suñuy waajur nun ñii duñ ci mën a dugal seeni loxo, ndax booba suñuy maama ci doon dugal seeni loxo, waaye kon suñuy waajur duñ ci dugal seen loxo. Mbirum Sëriñ Tuubaa nag toppum siti la, ci sët yi lay gën a ay. Ñoom maam defoon nañ ci nekkuk Sëriñ Tuubaa, ñoom baay defoon nañ ci nekkuk Cheikh Mouhamadul Moustapha ak nekkuk Cheikh Mouhamadul Fadel. Loola la ñuy jariñoo ba tey. Njariñ loola nag bu mu ñu gëlëm loo, nañ ci gën a góorgóorlu bu baax, te xam ne ñoom ñooñe lañ defoon seen bopp lañ ko defaloon. Xéewal gu tuuru rek moo wala ngaan dal ci sunu kaw. Buñ xéewal googu tuuru wala ngaan dal ci sunu kaw nag, buñ ko jàppee suñ mbirum bopp. Amoon naa maam joo xam ne dafa daan wax ne barke na la xaañ, na dal sa digg bopp, waaye jege barkeb jàmbur bu mu tax nga di ko bànneexoo, bu mu tax nga di ko bàkkoo, bu mu tax nga di ko tiitaroo. Ñun ñii fi nekk nag ci jamono te jamono di dund, ñi ci ëpp ci barkeb jàmbur la ñuy dund. Kon nag nañ fàggu suñu barkeb bopp. Kamayoon ñooñee barke ba nun ñu di ci dund, kooka mi ngi fi jógu fi, te lam manoon tey la ko gën a man. Te buñ ko wutee na ko ñooñee wute woon, amee ko nu ko raw. Te wutin wi nag léegi la gën a yomb, wutin wi léegi la gën a yomb. Ku nekk ci nun ñii, waxuma la sa maam, waaye sa waajur wi nga jur rek, fi nga toll, li nga man ba mu fiy toll mënu ko woon. Doon ak yaafusam nag jamono tolloon foofa, waaye li neexal jamono tey ñoom ñooñee ñoo ko liggéey démb. Li mën a neexal jamono ëllëg nag ñun ba bu ëllëgee suñu njaboot mën caa bokk, ñun ñii ñoo koy liggéey tey. Mu jëpp sa bi mu réer nag mooy ña la jiitu liggéeyal la ba nga mën cee xewlu, yow bàyyi woo xel ñii ñëw sa ginnaaw ba mën leen a liggéeyal luñ mën a xewlu. Tool bi nga xam ne nag du gàntu, du booy, du yàqu, loo ko jox mu delloo la rendement ba gën a sakkan, tool boobu mooy Sëriñ Tuubaa. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nag Cheikh Abdoul Ahad waxoon na ne xol yu gàntu moo gën xol yu nangu, moo gën tool yu nangu. Te xol yi nangul nañ Sëriñ Tuubaa te dootuñ ko gàntul. Loola nag firnde ja feeñ na ci ñaari aj yi ñu romb.
Ndax ati bekkoor lañ toll yoo xam ne jafe-jafe yaatu na ci àdduna lool. Mboolem ku gëmul yàq Yàlla rek, sab xol jeex na, saw fit dem na, yaa ngi rët fu ne nga jëm fa. Waaye seet nañ seetlu nun ñi nga xam ne ñooy waa kër Serigne Touba, ah xawma feneen de, waaye fii ma xam moom di biir daayira Muxaddamatul Xidma gii, biir ati kiris yii moo ëpp doole fuuf luñ ci def ci biir at ya nga xam ne doonutoon ati kiris. Kon loolee sëriñ boo xam ne xol yi nangu moo ëpp doole mbay mu nangu, te xol yi nangu leen Serigne Touba te mësu ko gàntul. Lii ñu dépensé ren jii ci kooruk ren mësuñu ko dépensé ci koor. Gàmmu gee ñu weesu lañ ca dépensé mësuñu ko dépensé ci gàmmu. Màggalu daaw lañ ca dépensé mësuñu ko dépensé ci màggal lu ko jiitu. Lu may tegoog ren ñaarte na ko ci ay dépense, ndax ren liggéey bi rëy gum rëy moo tax dañ ko anticiper. Sëñ Fallou ngi nii toog ci weeru tamxarit bi 25 fan bi mu ko amee la liggéey bi tàmbali, te de benn fanub safar la daan tàmbali. Kon anticiper nañ ko lu néew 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 5 fan yu ko jiitu. 5 fan yooyu yëpp mbooloo mi ci biir jumaa ji la ñuy nekk. Gis nga waañu waa jumaa ji fii la daan nekk, ñu dénk ko Sëñ Afi mi. Egg na ci diggante daaw ga ren xajatul fii ba dañ ko génne. Li tubaab yi wax anecdote sax danaa leen ko ci wax, mooy ne ren dépense bi nga xam ne moo yor ñi doon màggal si, nga xam ne ëpp nañu 1000 nit nekk fi, mën naa wax ne li tàmbalee diggante 25 muharram muy tamxarit ba 22 ci weeru safar wi ñu nekk, dem na ci 11 million ak lu topp. Te lépp seen loxo yi ak loxo yi bokki taalibe yi rek ci la bàyyi ko jëm ci ñoom. Te lii may wax ndawal bokku ci, ndox bokku ci, yeneen rek, yeneen dépense rek. Gis nga dépense yi nga xam ne moom la ñu dépensé ci màggal gi romb na 20 million di way. Liste baa ngi fii ci sama téléphone bi, léegi la ma ko sëñ bi envoyé. Te loolu luñ jënd la de, loo xam ne dañu xobet dem jëndi ko, bokkul ak li nga xam ne dafa ñëw. Kon daanaka mën naa wax ne lu mu néew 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 néew, su ma bañutoo trompé, dépense yi màggal lu mu néew néew dana coûter daayira Muxaddamatul Xidma 30 million, lu mu néew néew. Damaa bëgguta joxe lim bu sus, ndax jàpp naa ne mën na ko ëpp, waaye naa yem foofu, ndax ginnaaw liñ génne jëndi képp mat na 20 million ak nangam, te liñ jëndi wut boo ko jalee daanaka jege na lañ jënd, da ngay xam ne ma romb na foofu. Lii may wax nag ma nga tàmbalee ca entretien ba ba ci bi ñuy yeewi gan mi. Loolu nag su ma nee am taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñoo ci jàpp. Buñ ci mënee jàppit, xam gi nga xam ne bëggu Sëriñ Tuubaa la gu wér moo tax ñu nangu cee jàpp, ñu ci jàppe. Ñun ñii fi daje tey nag war nañoo sant Yàlla bu baax a baax. Suñ borom dafa waxoon ne yéen nit ñi dama leen bind def leen ay xeet, ay giir ak ay peuple, ngeen tasaaroo ci biir àdduna bi, waaye nag dama ko def ngir ngeen xamante, li ta'aarafu. Ñun ñi fi daje ñu ci bari ñëpp, yéen ñi ñëpp Sénégal ngeen bàyyi ko woon, nekk fi ganee fi àdduna ba nekk mu kàllaf door fee jóge dem. Ñii nga ca continent Europe, ñii nga ci continent Afrique, ñii nga ci continent Amérique, ñeneen nga ci Asie. Tey jii sunu borom ak liggéeyu Serigne Touba dox tax ñu dox ba daje ci benn salle nii ngir xamante. Sëñ bi wax na fi kàddu gu am solo, wax gi mu wax ne ñun ñëpp dañoo war a lëkkaloo ci génn buum ba lépp lu jógati ñu diisoo ci waxtaan ba yëkkati loola, yëkkatee ndoo ko. Li ta'aarafoo jooju day ñëw. Gis nga ta'aaruf boobu, xamante boobu moo indi lépp, mooy indi lépp ci àdduna, moo mën a indi lépp ci àdduna. Kattan gu ngeen fi gis ci àdduna rek mbooloo mu ànd ko def. Al ittihaadu xuwa, bennoo wala booloo dañuy wax ne mooy doole. La ko Cheikh Mouhamadul Fadil waxe woon nag, daf ne woon booloo bu ñu àndee, bu ñu bokkee pas-pas, bokk yéene, ànd di jëfandoo, di defandoo, di bàyyendoo, lu ñu jéem man ko. Kon ñun ñii fi daje jàpp naa ne ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw ñëpp, bu ñu àndee takku ci wenn say ba am benn pas-pas rek te mooy liggéeyal Serigne Touba, lépp luñ song, moo xam mu jëm ci jumaa ji, moo xam mu jëm feneen, moo xam mu jëm sax ci sunu biir ñun, loolee sunu borom daf koy yombal. Ñu ngi leen di sant nag bu baax, di leen gërëm, di wax rek ne ñi ngi gërëm Fondation Amérique. Dañ fay waroon a teew Waroon a jël kaddu, Yàlla dogal yitte dab sëñ Amsatu Lam ba teewul, waaye ci turam ak turu sëriñ Cheikh Jonn, soxna Maymuna ak soxna Maam Jaara ak ñañ ko seqal, ñu ngi leen di seereel ne ñu ngi ci suñ biir nun ñii tey jii, nii ngeen nekk ci suñ biir. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci seen taxawaay. Nii ngeen amee taxawaay bu rafet bii rek, noonu lañ amee taxawaay bu rafet bi ci fañ nekk. Amoon nañu pas-pas bi fekk si lii itam, lu ne nga teewe ko nag, Yàlla rek moo ko mën. Ngant moo ñëw waaye daana ko teewe. Kon mën nañ ko fee teewaaleel ñun ñëpp, kenn ci ñun ku nekk mën nañ leen fee teewaaleel. Kon ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm. Jumtukaay yooyu ñuy soxla nag day gën a yeweneel liggéey bi rek. Waxtu wii daaw bi ñu fi toogee, ñi ngi waxtaani tapis yu sëriñ bi jox waa ñenn ci waa diaspora bi, muy waa Espagne. Waxoon naa ne ca déclaration bañ doon wootee ne ndigal bu jógee faaw mu am fu mu jëm, kuñ tudd ne ko yow mii lañ jox ndigal li, waaye ndigal li ñëpp ko bokk, képp ko bokk ci Muxaddamatul Xidma foo mën a nekk na nga fexe ba saw ñaq dem ca. Loolee def nañ ko bu rafet, defin wu rafet. Jàpp naa ne ñu bari ci ñun jàpp nañ ci liggéey boobee. Kon loola ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci gërëm. Sëñ Mbàkke waxoon nañ ko, waaye ñu ngi koy waxaat ci kanamu àdduna bépp, ñi fi teew ñëpp, di wax ne loolee ñu sëriñ bi boole woon ak yéen, ñu ngi leen ci sant bu baax, di la yóbbante ak cant nag ci mboolem kilifa yii teew te teewal fi ay réew. Ñu jot leen ñu suñu cant ci ñoom ak suñuy ngërëm ci ñoom ci liggéey boobu nga xam ne sëriñ bi boole nañu ko. Te jafe na lool mbooloo yu bokkul fu ñu jóge, nga sant leen ab liggéey, ñu ànd liggéey bi ba mu jeex te kenn déggu ci coow, kenn déggu ci werante, kenn déggu ci xuloo, te muy liggéeyam sax ci xaalis. Kon jërë ngeen jëf, Yàlla na leen suñu borom fay. Loolu rek la sëñ bëgg, mooy ñëpp àndandoo nekk benn, xam ne li leen boole moo ëpp alal, moo ëpp kattan doole, moo ëpp wërsëg, moo ëpp lépp. Loola mooy ngëm-ngëm. Ñun ñëpp suñ gëm moo nu boole, muy ngëm gun gëm Sëñ Tuubaa bëgg koo liggéeyal mooy leen boole. Loolu nag moo ëpp lépp. Yi nga xam ne moom la ñuy soxla ci ay jumtukaay daanaka jërut ba delluwaat, ñu ci ëpp sëriñ bi dellu na ci. Bu dee lu mel ne échelle automatique bi, gis ngeen ne ren li gën a yokk anticipation liggéey bi mooy barabu Cheikhul Khadim bi. At mu jot dañ koy safo di jël ay type di ko lonkale ba mu egg ci kaw, diggante boo xam ne ëpp na 10 mètre ak 5 ci kaw. Wax na dëgg sëñ Blaat, wax na dëgg, jamono weesu na foofu. Ñaareel bi dem 4 fan wala 5 fan yi muy téye barab bi, war nañ sa warees na koo mën a def lu mu war naa mën a wàññi ko 3 fan, mu des 2 fan. Te boo amoon échelle automatique yooyu nga xam ne da ngay taxaw rek, am na mbokk mu ma ko yónnee woon ci ay photo sax ay jamono, xam naa dama ko teewlutul ba xam mi ngi sama téléphone am déet, waaye kon dama koy génne sax wane ko ba ñëpp gis ko. Waaw, waaye yooya da ngay taxaw rek muy jóg di jóg di jóg ba toll ak fa nga soxla. Bu dee cristal yi nekk ci kaw nga mën a nocci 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 ba mu egg, nga fëgg ba mu set, nga wàcce cristal yi ñu raxas ba mu set, nga yéegalaat wékk. Du la coûter 2 fan yooyu monté ay safo ak 2 fan yooyu démonté ay safo. 2 fan yoo monté ay safo ak 2 fan yoo démonté ay safo, 4 fan la. Bu dolli ko ci 2 fan yoo ko liggéey day nekk 6 fan. Loolu nag jàpp naa ne jamono weesu na ko, te ñu nit Sëñ Tuubaa weesale nañu ko, kon nañ ko jéem a weesu. Ay auto aspirateur li wër jumaa ji lépp dañ koo paawe, dañ ci fanaan alxames daayira Xidmatul Xadim ak yeneen daayira yi nga xam ne ñoo aju ci Muxaddamatul Xidma tey bale foofu yëpp dañ ci sonn lool di egg ci di ko raxas di ko kii. Te ay oto am na yoo xamante ni bi dañuy am ay aspirateur, am ay brosse yoo xam ne mënoon nañ guddi gu jot ñu brosse ko ba mu set. Foofu la jamono toll léegi, ñu ngi koy gis ci aéroport yi, di ko gis ci barab bi bare bare bare. Yooyu it nañ ko gaaral, lépp lu ci sëñ, lépp lu ci dajeeg tawfeex Sëriñ Tuubaa rek day ñëw te des ci sonn. Ndax sëñ Asan wax na ko léegi, heure bi daaw ay corbillard lañ doon wax, tey ñaari corbillard ngi fi, te mën naa am sax balaa yàgg ba yeneen ñëw. Loolu kon lu am solo la loo xam ne mat nay bàyyi xel moom itam. Am murid nag jàpp naa ne fa mu gis lu baax rek Tuubaa la ko gën a yéene, rawatina barabu Sëriñ Tuubaa bi. Trottoir yoo xam ne day ay trottoir lay doon, maanaam ay sériwo lay doon yoo xam ne day am ay pneu yu dëgër yoo xam ne yu mel ne ay roulement lay doon. Yaakaar naa da ngeen ko gis ci société yu mag yi, ñu di ci wàcce yenn conteneur yu ndaw yeeg yooyu. Boo gisee sax ci aéroport yeeg yooyu da ciy am, nga xam ne boo ko andi nii sa benn loxo sax mën nga ko puus mu dem. Xam ngeen ne weesu nañ jamono, weesu na Fu ñuy gàddoo kenn ku nekk benn tapis jële ko ci yóbbu ko lu mat 200 mètre wala 200 mètre. La gënoon a noppale mooy ñu jëleen tapis yi lu mat 20 tapis wala nangam teg ko ci benn trotto, puus mu dem, kay jël teg fee, puus mu dem, ñu yegg, ñu egg teg, ñu egg teg. Fu nekk ambition rek la, nañ xool rek fa gën a sori. Maanaam toujours nit ki day fixé ay ahdaaf ci kanamam, xalaat ne man kat jamono ngi dox, kon man war na maa dox. Sëñ Tuubaa nag dafa ñoo digaloon ne saa bu jamono bu ngeen àndeek jamono ba gis muy dox ci loo xam ne naqariwul Yàlla, dox leen ànd ak moom, ndax su ngeen ko deful dana jaar ci seen kaw jàll. Kon yooyu loolu it mat nay bàyyi xel bu baax a baax. Ay aspirateurs yi nga xam nag sëñ fi so ñëwoon na ci, defe naa bi waa daayira France di jébbale, kooku duma ci ba waa kàddoom moo gën a kawe sama kàddu, lam ci wax ñun ñëpp dégg nañ ko. Machine à laver tapis yi itam waxoon nañ ko, waxoon nañ ci, am nañ ci benn. Li ci nekk rek mooy benn bi benn machine bu war a fóot nangami téeméeri tapis, daanaka lu mat 1000 tapis, yéen ñun ñëpp xam nañ ne diis na ci machine. Ñaareel bi itam mooy yaatuwaayu machine bi itam léeg-léeg day am yenn ti tapis yoo xam ne xëy na du ci xaj, ndax dañ ko defoon ñoom format boo xam ne tapis yu bu ëpp 3 mètre ngir mu fóot ko day xaw a jafe. Lu ñu commandé dong la nag, nañ commandé woon ba mu mat 3 mètre, manees naa commandé ba mu mat 5 mètre wala 6 mètre wala 7 mètre, ba nga xam ne lu tapis bi yaatu yaatu daf koy mën a fóot. Dañ ne woon si am loo xam ne mën naa fóot, moo tax bañ koy song lu ñu am rek jël. Biñ demee ba am ko nag, xam nañ ne Sëñ Tuubaa moom loo koy yen yow yaay xalaat naan des na ko mën ak desu ko mën, waaye Sëñ Tuubaa attan na lu ëpp loola. Te xol yii nga xam ne ñoo ko wutoon itam attan seeni xol moom attan na lu ëpp loola, te seen kàttan itam bañuñ ci dara, te luñ ci song Sëñ Tuubaa koy daaneel boppam. Kon yéen galgal rek leen ci war, waaye jël ba moom Sëñ baa koy def. Citerne ndox nag moom ñun ñëpp maase nañ xam ne farata la moom. Te ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal ci dëkk bi ñuy suñuy bokki luy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, benn bi ni maa u rahmati, beneen bi ci des di Tuubaa ci kanam. Liñ leen di sollicité kenn sollicité wu leen ko ci dëkk bi, ngir dafa nekk lu munta ñàkk. Te nag dañuy ñoo xam ne ñëpp dañ leen soxla, te buñ sañoon it fii du ko tumuranke, waaye léeg-léeg mu xat lool ci ñoom. Ba tax na buñ sañoon loolu moom mu teggiku leen, nun ñu am loo lu ni mel loo xam ne dañuy egg sax ci di leen jàppale ci liggéey ba ñuy def, ba nga xam ne bu ñu ko soxlawut fii mën leen a jàppale sax ci liggéey boobu nga xam ne moom la ñuy def ci wàllu social. Kon yooyu yenn la ci yi nga xam ne kilifa yi tuddoon nañ ko ngir ñu war cee mën a jàppee ci liggéey bi. Ñoo ngi sant nag bu baax ci lañ weesu, di sant bu baax ci lañu toll, di séntu ne it cant gu ko raw moom la ñuy am ci liñ jublu. Di ñaan it ñu bokk fi daje ni ngeen di déwén, kenn bañ a manqué, kenn ku nekk ak mbooloo ma nga xam ne moom nga bàyyi ko, ku ca mën a bokk, ku mën a doon muy ku ca jëf, mbaa mu amoon yéenee jëf ca, mbaa mu bànneexoo jëf jën cay jëf, sun borom fekk ko fa ak ndimbalam, fekk ko fa ak tawféex Sëriñ Tuubaa, gàttandu ko ak tawféex Sëriñ Tuubaa, ba lépp luy yéeneem mu man koo defee na mu ko bëggee ci barke Cheikhul Khadim. Ñoo ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di jégalu ci kaddu yi. Dañoo fekk ci ak xaw a lompañ, mënuñu ko matalee ni nga xam ne noonu la ko sëriñ ba santaane woon, te it mënuñu ko wuutu ci ay kàddu, moo tax dañuy jéem a tënk rek foofu, di ñaan ci seen mbaax lépp lu ci manqué ngeen mottalil ni ko ci seen xel mu rafet, di wax ne yàlla nañ fi teewaat na ngeen di déwén. Kenn ku nekk fa nga bàyyi ko woon te war faa dellu, yàlla na la suñu borom sàmm ba nga dellu fa ci jàmm. Boo demee ña nga fa bàyyi ñëpp nga fekk leen ci jàmm, ànd ak ñoom ci jàmm, liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba waxtu sa waxtu delsi jot nga delsi, te booy delsi mu nekk nga nekk koo xam ne saaliman lay nekk, xaaniman ngay nekk, koo xam ne day mucc ànd ak xéewal yu bari yoo xam ne du ma sa àgg ci lu xéewal yi ma sa yaatu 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 ci moom, Moustapha àgg ci xéewal, te liggéeyal Sëriñ Tuubaa bii laltaay ko ci moom. Te lépp lu ñu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa yàlla na ko Sëriñ Tuubaa jàppandal ban mën ko ko defal. Lépp lu nar a doon am ndog suñu digganteeg Sëriñ Tuubaa liggéeyal Sëriñ Tuubaa yàlla nañ ko suñu borom fëlal. Lépp luy xéewal goo xam ne dana mën a tax ñu jàppandal, dana mën a jàppandal ab liggéey itam fu mu mën a nekk, lu mu sori sori, yàlla nañ ko suñu borom ñoddil. Te bu ñëwee yàlla nañ ci jot, te buñ ci jotee yàlla nañ ko def ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad, Tabarkàlla jot na sëkk moom, wax na lool. Di ñaan Yàlla rek Yàlla fay defal ñu dégg ak topp. Waaye di leen nuyoo léegi sëriñ Abdou Lahad Bousso Afiya mi nga xam ne mooy secrétaire général daayira bi, mooy secrétaire daayira bi ci nekk ci jotaay bi, ak sëriñ Mokhtar Kane mi nga xam ne moo jiite communication, bokk tamit ci organisation. Waaye di leen nuyoo léegi sëriñ Jili Bousso ak sëriñ Fallou Sey mi nga xam ne ñoo nekk ci MKTV di ci liggéey liggéey bu rafet rafet. Di nuyu mbokki taalibe bi fi nekk yëpp, di leen jaajëfal, di ñaan ñu fekk ko daa déwén ak jàmm, te luñ mën ren bu déwénee ñu mën lu ko ëpp, te am xéwal yu bari te mën koo def ci Serigne Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon si Abdou Lahad Bousso Moutalib nga def ñaan.
Waaw, defal na ma ko daaw de. Déedéet, waxuma ko woon. Maa ngi ñëw léegi incha Allah. Xanaa di wax rek ne dafa am loo kàddu yoo xam ne lu ñu waroon boole ci biir waxtaan wi la, mooy kere bi ñuy liggéeyee ba yeewi ko ci jumaa ji te waxoon soxla yi ñu wax léegi, lim ko léegi, Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdou Khadir dafa waxoon ne moom kenn du ko jiitu ci njëkk, ñi ci njëkk barkeelu lay bokk, dana ca barkeelu ngir soññee ko taalibe yi. Barkeelu boobee mu waxoon nag joxe na ko moom ngir soññee ko ñëpp. Loolu day laaj ñoo xamal ko ñëpp, waxta wax ko mu leer nañ, ndax da ko waxoon ci kanamu àdduna, waaye àdduna sépp nañ seere nam ko waxee woon na la ko defee.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad Mokhtar. Kon kàddu yooyu rek moo fi moom lañ fi doon indi tey jii. Sëñ Lamine Kane mi ngi nii jógee ba Malaga, bokk ci jëwriñ yi nga xam ne ñooy ànd di liggéeyal Seexul Xadim ci jumaa ji. Mu ñëw nag teewal fi tam sëñ Maam Thierno Mbacke ak teewal fi tam waa ahlu xasida bu Touba Espagne ci njiital sëñ Mbacke Ndiaye, nga xam ne ñoom ñëpp tey jii sëñ Lamine mi lañ yebal muy seen ndaw, moo nga xam moo fi teewal ahlu xasida yëpp fii ci Espagne tey jii. Sëñ Maam Thierno moom sëñ Abbas tam di suñ jëwriñ, naroon ànd ak moom mu am ngànt tey jii ba ne ko boo demee rek ngeen teewal nu fi. Kon sëñ Abdou Lahad Muxtaar, loolu dem faw nu seedal ko sëñ Afee, seedal leen ko. Waaw, jërë ngeen jëfati. Waa kay.